Barakaatu. Mbokk ñu ngi leen ziar, waa ñeen leen jàpp YouTube Diastar TV. Tey la samedi 4 fan ci weeru janvier 2025. Ñëw ci xibaar yi. Xibaar dañ koy door rek li nga xam ne L'Observateur dellusi na ci, muy jiyee ji am ca Malika. Moom El Hadji Modou Fall nag, démb gannaaw ba nga xam doon nañ ko déglu ci commissariat bu Malika, procureur dafa sàkku ñu delloo ko commissariat Malika ba lundi ñu mën koo déglu. Moo Adja Kouma Ndiaye mi nga xam ne moo jiite commissariat bu Malika, moom andi na ay leeral ci ni mu jàppee ki nga xam ne mooy El Hadji Modou Fall fële ca Tivaouane Peulh, pexe yi nga xam ne teg nañ ko ba jàpp ko. Moom El Hadji Modou Fall nag, moom mi nga xam ne ginnaaw guddik 31 décembre dafa xoj Jaare Sow ba mu faatu, waaye nag nee na yéegu ci kawam, kitaabu na yéegu ci kawam. Ñu laaj ko ne ko lan moo tax yow bi nga ko faatee nga dugal salle bi? Mu ne da doon bañ doomi boppam gis ko. Mu ne dafa jëloon drogue bi ñuy tuddee karak, maanaam dafa drogué wu moo tax mu def loolu. Situation nag moom ñëw na ci jéye ji ba tey. Mu ne ki nga xamante ne si mooy El Hadji Modou Fall, am 33 at, nekk technicien informatique. Moom nag ginnaaw ba nga xamante ne si maanaam mi ngi doon jàkkaarloog ñii di enquêteurs yi nag, moom dafa xam ne dafa consommé drogue bu ñuy tuddee karak. Waaw, maanaam drogue bu ñuy tuddee karak moom la consommé, moo tax mu mën a rey Jaare Sow, waaye nag nee na yéegut ci kawam. Libération nag lii la xamle, mu ne enquête bi nag moom dana woy ndax procureur dafa sàkku ñu delloo ko commissariat bu Malika. Ñi nga xamante ni si nag ñooy xeex lu jëm ci àqum wàllum doomu aadama nag, ñoom nag ñi ngi ñaawlu mbir mi. Ki nga xamante ni si mooy ministre de la famille nag, moom demoon na fa démb yóbbum njaalam, di naqarlu li nga xamante ni si maanaam am na ci Malika. Direct News nag moom mi ngi naan ndax jotul ñu dellu ci peine de mort. Docteur Cheikh Diallo nag moom mi ngi expliqué naka lañ mën a def ba delloo ci lii di peine de mort. Pour rappel nag, ki nga xam ne mooy Diary Sow denc nañ ko démb ci armeel yu Malika. Walfadjri quotidien nag moom ñëw na di wax ci bor bi nga xam ne Sénégal moom la war a fay. Ki nga xamante ne si mooy Cheikh Fatma Diop di commissaire économie des passifs, moom nag mi nga xam ne ci 10 at yi Sénégal dana fay lu toll ci 11 000 milliards, maanaam 10 000 milliards ak benn. Mu ne Sénégal dana ko fay ci 10 at yi ñu jëm. Bu méttee méttee métti moo am ca boori Tambacounda, dëkk bi ñu tuddee Misra, 33 kilomètres à Tambacounda. Ñaar nit nag ñoo ci ñàkk seen bakkan ci source yi nga xam ne jëlee nañ ko ñii di RFM. Ñuy ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala yërëm leen, yóbbu leen ci àjjana gën a kawe. 4 janvier 2014 la 4 janvier 2025, ñu ne Pastef am na lu toll ci 11 at gannaaw ba nga xamante ni si sosoon nañ parti bi ci njiital Ousmane Sonko. Tey jii nag nga xam ne Pastef moo yore nguur gi, am nañ 11 ans yoo xamante ne si dañ koy féete ci le 4 janvier 2025, Pastef les patriotes. La Soleil nag moom ñëw na di wax ci huitième édition setal suñu réew. Mu ne armée moom tey moom kenn du dem ñu des, armée moom tey seenu mbira. Waaw, maanaam daal bis bi tey ñoom lañ ko jagleel. Ki nga xam ne mooy président bu Sénégal di Bassirou Diomaye Faye nag moom participé na ci mbir mi ba ma nga ca yëmbal pour teewee setal suñu réew, moom Bassirou Diomaye Faye. Police nationale, 37 commissariats affectés dans les différentes localités du Sénégal par le ministre de l'Intérieur, le général Jean-Baptiste Tine. Lu toll ci 37 commissariats yoo xamante ne si yóbbu nañ leen, maanaam tasaare nañ leen ci réew mi, ci maanaam ci localité Sénégal. Ki def loolu nag mooy ministre de l'Intérieur Jean Baptiste Tine moo def loolu. Léegi dem fële ci yëmbal, ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye moom demoon na fa tey doon fekkee journée set setal huitième édition. Même Bassirou Diomaye Faye na moom fa àggee ñaax na ñii di way takk der militaires yi nga xam ne tey jii moom ñoom lañ jagleel loolu bis bi. Xam leen fa ne daal lii di setal sa réew ci jaamu Yàlla la bokk, bokk nañ ci tamit ci santé. Ba mu fa demee nag askanu yëmbal teere nañ ko ba askanu yëmbal sax ñoom ñu bari bari yëkkati nañ kàddu di xamle ne ñoom daal raaya bi nga xam ne ñu ngi koy joxe ci maanaam journée setal sa gox yi, ñoom yëmbal bëgg nañ ko gañe ginnaaw ba nga xam ne Thiès gañe na ko, Cité Lamy de Thiès. Ñoom waa yëmbal yi nag ñoom ñi ngi naan bii yoon ñoom ñoo ko war a gañe ndax setal sa réew lu am solo la. Léegi dem fële ca Touba, Baye Fall yi ñi nga xam ne moom ñoom la Sëriñ Mountakha Mbacké dénk dëkk bi, ñoom nag saisir nañ lu toll ci maanaam li ñuy tuddee chanvre indien, mooy yamba.
Guddik vendredi vers 23 heures, ñoom ñu ne ci ñaari pël ci lañ ko fekk. Ñi def loolu nag ñooy Baay Faal yi nga xam ne ñoom la Sëriñ Muntaxa dénk dëkk bi. Ñu ne daal liñ jàpp ci yàmba bari na te ñu ngi ko jàppee ci ñaari pël vers 23 heures guddik vendredi jàpp samedi. Malika la ñu jëm, ki nga xam ne mooy Waly Diouf Bodiang demoon na fa, moom bi nga xam ne moom moo jiite port autonome bu Dakar, moom profité na ca dem jàlle ji ñi di njabootu Souadou Sow di Diary Sow bi nga xam ne faat nañ ko guddi 31 décembre. Moom Waly Diouf Bodiang demoon na fa yóbbu njaalam. Mbokk, ñu ngi leen di jaajëfal, di ñëw ci yeneen xibaar ci Guiar Sarr TV, di ñëw ci yeneen xibaar yu gën a yaatu. Di leen ñaan ngeen abonné te partagé. Salaamaaleykum.